Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan, sunu ñaawtee fi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede na moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Fadlul Islaam. Fadlul Islaam di téere al-allaama Cheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, bi nga xam ne dajale na ko ci tegtal yi ñëw di wax ci ngëneeli lislaam, ngëneeli lislaam, ngëneel yi nga xam ne lislaam am na ko ci mboolem diine yi, bi ko Yàlla subhanahu wa taala defee diine ju mujj ci kaw suuf, waaye mu nasaxal mboolem diine yi ko fi jiitu woon. Waaye lislaam googi ci biiram la mu làmboo ci ay ngëneel yoo xam ne moo di ak wayafal, moo di ak yërmande ñeel mbooleem mbindeef yi, ndéem xam nañ ko. Ñu taxawoon ci bunt ba mu duppee baabu wujubi listignaai bi mutaabaati alkitaab an kulli ma siwaahu. Baabu wujubi listighnaa bi mutaabaati alkitaab an kulli ma siwaahu. Maanaam bunt bi li muy wax mooy war gi nga xam ne war na ko doyloo li nga xam ne mooy alquran. Alkitaab lim si jublu mooy alquran. Maanaam jullit bi doyloo gi mu war a doyloo alquran, ci mu doy ko sëkk ci kaw mboolem lu dul alquran, mboolem lu dul alquran rek, alquran doy na sax. Ndax Yàlla subhanahu wa taala def na ci alquran jooje mu ëmb mboolem loo xam ne texey jaam yi la àddina ak àllaaxira. Moo tax mu doy sëkk. Doy gi mu doy sëkk, wax ji mu wax ne an kulli ma siwaahu dafay ëmb imma mboolem téere yi fi jiitu woon, mboolem téere yi nga xam ne alquran, téere yooyu jiitu nañ ko fi, lu su mel ni Tawra, lu su mel ni al Injil wala Zabur. Alquran bi mu ñëwee dafa doy sëkk mbindeef bu moo tax Yàlla subhanahu wa taala nasaxal téere yooyu. Kadalika dafay ëmbit même lu bu dul téere yooyu, mboolem loo xam ne rek nit ñi ñoo ngi koy rafetlu ak di ko rëdd ci dundiin, ci àddina ak ci wàllu diine, lépp loo xam ne wuti na ak alquran rek, yow la la war mooy nga bàyyi ko te ngoy ci téere bii nga xam ne doy na la sëkk. Alquran doy na la sëkk. Mu indi fii ñetti tegtal, benn laaya ak xadiis. Xadiis bi ñëw na ci ñaari riwaaya, loo tax ñu jàppee ko ñetti tegtal, waaye donte ne même xadiis bi la. Mu ne wa qawlillahi taala: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Borom bi tabaraka wa taala wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: nun noo wàcce sa kaw lii di téere bi. Liñ jublu ci téere bi fi mooy alquran. Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci alquran jooja mu ne ko tibyaanan li kulli shay. Alquran jooju dafa leeral lépp, lépp la alquran leeral. Loolu nag buñ ko waxee, sunna def ci duggaale. Sunna muy alquran ak sunna, ndax Yàlla subhanahu wa taala wax na yenenteem bi yeneneen laaya ne moom mooy wàcce ci moom li nga xam ne mooy ad-dikr. Wa Anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Moo tax sunna mooy leeral alquran. Yàlla ne ko même sunna ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même la muy wax ci Yàlla lay jógee, ci lay leeralee li Yàlla wàcce ci téere bi. Moo tax yeesaay buñ ko laajoon dara, muy xaar waxyu, muy xaar lan la ko ci borom bi tabaraka wa taala di wax. Bu ko borom bi tabaraka wa taala waxee, mu jottali ko saxaaba yi. Moo tax ba muy araamal dagg garab ci xaram bi, nga xam ne xaram bi dañ fa tere nga fay dagg garab, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala araamale ci Makka, kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal ko Madina. Moo xam xaramu Makka la, xaramu Makka la wala Madina, doo fa dagg garab. Dañoo sàkk woon ci moom, su mel ni Al Abbas ne ko illa al idxir, xanaa ba mu des garab guñ naan idxir, ndax dañ koy jëfandikoo, dañ koy soxla, dañ koy soxla ci bu ñuy denc néew ak li quburina wa ak yeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba ci yàgg ne illa al idxir axbarani bihi Jibrilu anifa. Bi Al Abbas di bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu excepté loolu ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may leen ko ñu dagg ko, Yonent bi tontu ko sa saasa. Dafa toogus diir ne ko waaw, illa al idxir, ba mu des al idxir, Jibril wax na ma ko sànq. Ñu wane ne kon ndigal lum doon xaar la, lu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon moo tax sunna ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge, comme ni nga xamee ne alquran ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Kon ci laaya ji ba mu ne Yàlla moom moo wàcce téere bi ci sa kaw, téere booba mu nekk ci leeral mboolem lu ne Yàlla leeral na ko ci téere bi, tibyaanan li kulli shay, lépp la alquran leeral, daf say bokk sunna. Ñi réer ñi duñ ci jëlee comme ñi réer ba naan alquran kese doy na, di sukkandiku ci laa yu mel ni ñooñu ñuy tuddee alquraniyuun, nga xam ne ñi ngi am ba léegi, donte ne yàgg nañoo am ci jamonoy saxaaba yi, mu ñoom Imran ibn Xusayn radiyallahu taala anhu jamononte na ak ñenn ci ñu mel noonu. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na leen bam leen ne alaa inni utiitu alqur'ana wa mithlahu maa. Mu ne leen yëg leen ne day Yàlla subhanahu wa taala jox na ma alquran ji ak lu mel ni alquran, te mooy sunna. Mu ne laa ulfiyanna rajulan ala arikatihi yaqulu alaykum bi hada alquran wa ma wajadtum fihi min xalaalin fa axilluuh wa ma wajadtum fihi min xaraamin fa xarrimuuh, alaa inni utiitu alqurana wa mithlahu maa. Mu ne bu ma fekk kenn ku toog ci njoowaanam naan alquran ji doy na leen, lu ngeen ci fekk lu xalaal looloy xalaal, looloy dagan, lu ngeen ci fekk lu araam lool kese li xaraam, bu leen gëstu leneen, alquran ji doy na sëkk. Mu ne leen Yàlla daf maa jox alquran ak lu mel ni alquran, muy sunna. Imran ibn Xusayn radiyallahu taala an, biñ ko waxee gaa yooyu nga xam ne dañ naan alquran doy na jël sunna, da leen ne waaw, kenn ci ñoom naka lay jullee? Kan moo ko wax ne tisbaar ñeenti rakka la? Kan moo ko wax ne tàkkusaan ñeenti rakka la, fajar ñaari rakka la? Kenn ci ñoom naka lay tawaafee kaaba gi juróom-ñaar? Kan moo ko wax lool? Ndax ci alquran la koy fekk. Yàlla da koo digga rek ci alquran, wal yatawafu bil bayt al atiq, na tawaaf kaaba gi. Naka la ñuy tawaafee? Kan moo ko jàngale ak ñaata la ak naka la ak nan la? Julli lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale julli, kan moo xamoon naka la ñuy jullee? Ndax dañuy taxaw wala dañuy tëdd wala dañuy jaaxaan? Bu ñuy julli li ñuy def?
Kadalik lam ko wax ne nga naan ko tisbaar ñeenti rakka la, timis ñetti rakka la, kan moo ko jàngale? Mu jeexale wax ji ne na ngeen jëlee ci ñun li ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen ko deful di ngeen réer. Te noonu mu ko waxee woon, noonu lay continuer, jamono di dem di dem ba am ñu dundalaat loolu ci fële sa Inde, ñun ñuy tuddee alquraaniyuun, alquran rek doy na, sunna jaru ko. Kazalika muy rogalaat ba ni ngeen koy déggee ci jamono léegi aussi fii Sénégal, am ñoo xam ne dañuy wax dara xamuñu ko, ndax xamuñu ko si xam dañuy wax loo xam ne am na ñu leen ñu ko fi waxoon jiitu leen bu yàgg, te ñoom sax xamuñu la ñuy wax. Waaye ci ak tënk, laaya ji bu mu ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay, leeral ga alquran di leeral lépp, sunna daf si duggaale, comme yeneen i laayaat yi, comme leen bañ leen junj sànq, anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kadalika laka al-allaamatu ash-Shinqiti rahimahullahu taala wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa dajale mboolem luy sunna, digal ñu nañ ko jël ci xaaju aaya bam ne wa ma aataakum arrasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen Yonent bi indil, jël leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen. Moo tax laaya jooju bokk na it ci ay yi gën a dal ci ngir radd leen. Ki naan alxuraan rek doy na, dañ naan ko waaw, kaay ñu dellu ci alxuraan. Buñ delloo ci alxuraan, ñu ne ko ah, Yàlla day moo ñu digal ci alxuraan ne wa ma ataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon alxuraan ci jëmmi boppam moo ñu digal ñu dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy bawoo ci moom ñu jël ko. Léegi nag leeral googu kon nga xam ne alxuraan ak sunna leeral na ko mbir yi fii, dane li kulli shay, nakira la. Ñaareel bi, baatu kull nga xam ne min alfaad al umum, dafa ëmb mbooleem maanaam mbir yi lépp la alxuraan ak sunna leeral, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Yeesaay sag ñàkk xam mooy tax ngay yaakaar ne ah, lii de xëñ na leeraluñ ko, wala lii de xëñ na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Te saxaaba yi waxoon nañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógewu ko lu dul ne leeralal nañu lépp ci diine, ba picc sax bu daan naaw dina leen ci jàngal xam-xam. Kon alxuraan ak sunna lépp la leeral ci diine, ndéem diine la. Problème bi kay fi muy nekk yenn saa da dul nekk diine. Léegi bu nekkul diine nag, kon noppal nañ ci, maanaam jarul ñuy sonal suñu bopp, kon loolu du diine. Waaye ndéem diine la rek, alxuraan ji leeral na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Bu dul diine nag, kon jar bul sonal sa bopp, bul sonal nit ñi. Am lu tax ngay imposer nit ñi loo xam ne du diine, bokkul ci diine ji, nga bëgg nag nit ñi ñëpp nekk sa, wala ku si nekkul nga jàpp ne moom dafa wàññeeku ci wàllu diine, te yow lii yaa ko ñambaas, bokkul ci diine, moo tax doo ko fekk ci diine. Mu ne rawa Nasaa'iyu wa gayru, si ñaareel tegtal bi, an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu ra'a fi yadi Umara ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu waraqatan min at-Tawra, faqaal: amutahawwikuuna ya ibna al-Khattab? Laqad ji'tukum biha baydaa naqiyya, walaw kaana Muusaa hayyan wattaba'tumuuhu wa taraktumuunii dalaltum. Wa fi riwaaya: law kaana Muusaa hayyan maa wasi'ahu illa ittibaa'i. Faqaala Umar: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyya. Xadis bi dafa ñëw ci ñaari riwaaya, moo tax ñu wàññi ko ñaari tegtal, waaye benn xadis la sa dëgg-dëgg, benn xadis la. Njëkk a wax ci ak wéram ak ñàkk wéram ak càlle yi nga xam ne ñëw na ci xadis bi. Xadis bi moom awalan dafa wax ne rawa Nasaa'i, rawa an-Nasaa'i wa gayruhu, al imaamu an-Nasaa'i soloona, moom ak kudul moom ci borom téere yi soloo nañ xadis bi.
Waaye sa dëgg-dëgg boo demee ci An-Nasaa'i, moo xam ci Al-Kubra wala Al-Mujtaba, ci téere yi nga xam ne mool nañ ko wala ci jamono ji ci téere Nasaa'i, doo fa fekk xadis bi, doo fa fekk xadis bi. Moo tax boroom di wax ne moom al imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu taala xëj na daf saa topp ñeneen ci ay borom xam ñoo xam ne wax nañ lu mel nii, ku su mel ni Cheikh Islam Taymiya, ñoom al-Hafiz Ibn Hajar, ñoom ñëpp wax nañ ne Nasaa'i solo nañ ko. Ñu ne kon li si mën a nekk mooy ne imma ci jamono yooya ñoom dañoo yoroon nusxa boo xam ne xadis bi ma nga fa. Ñun nag nusxa yi nga xam ne moo yegg si ñun te ñu mool ko ci jamono ji, xadis bi new fa. Ndax téere yi dañ leen di mool, maanaam am na ay téere yoo xam ne jote woon na jamono yu ñu fi jiitu, waaye jotul yegg si ñun, wala ñoom nusxa ya newoon ci ñoom am na tuuti soppiku ci ay riwaayaat wuuteeg ñun nusxa yi yegg si ñun. Loolu dafay am. Moo tax bul ne rek al imam Nasaa'i solo ko, mën na koo solo, waaye dañuy jàpp rek ñun nekkul ci nusxa yi nga xam ne moo nekk ci jamono ji. Xëj na boroom xam-xam ya wax lool, nusxa yi ñoroon daf saa nekk, ku su mel ne Xaafis Ibn Xajar rawatina moom bu demee ba wax lool, kadalik Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Kon looloo tax al imam Muhammad al Wahhab wax ne an-Nasaa'i solo na ko. Xadis bi al imaamu Ahmad solo na ko ak ñeneen. Ñëw na ci ay riwaayaat ci xadis yi Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhu, doonte ne nag càlle gi am na ak daaf, maanaam ak ñàkk wér, waaye ku su mel ne al-Xaafis Ibn Xajar dafa wax ne ay riwaayaatam dañoo bari bay wane ne xadis bi am na cosaan, moo tax mu taxsin ko ne xadisun xasan. Kadalika al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala atte ne na xasan. Xasan mooy loo xam ne mënees na see sukkandiku ci ak wéram, ci ak la muy tegtale, dootu na yeggul ci ak sixa, maanaam ci ak wér fa mu gën a kawe. Kon mën nañ jàpp ne xadis bi xadis bu ñu mën a sukkandiku la. Mu ne dañoo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis dafa gis ci loxoy Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu ab xët ci Tawra, maanaam benn page wala Tawra, muy téere bi Yàlla wàccoon ci yenente Yàlla Muusa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gis Omar yor ci kayit di ko jàng, kayit boo xam ne ci Tawraat la bokk, mu koy jàng. Bi nga xamee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Omar di def loola, dafa mer, comme ci yenn riwaayaat dafa mer ba ne ko: amutahawwikuuna yabna alxataab, lan moo tax ngeen ni jaaxle ak a jànnaxe tama nekk fii? Laqad jitukum biha baydaa naqiya, diine jii day indil naa leen ko mu leer nañ. Loolu la ci jublu, maanaam baydaa mu weex tàll, leer nañ, naqiya set wicc, muy diine lislaam. Li si nekk dafa doy sëkk, leer nañ, set wicc. Lan moo tax nga maa ngi fii seen biir di leen jàngal diine ji, ngay dem di gëstu ji Tawraat, di luññutu la nekk sa Tawraat? Mu tegal ko ci ne: walaw kaana Muusa xayyan, yent Yàlla Muusa mi nga xam ne Yàlla ci moom la wàcce Tawraat, bu doon dund tey ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wattabaatumuhu wa taraktumuni dalaltum. Yent Yàlla Muusa bu doon dund tey ngeen topp ko bàyyi ma man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu baa ngeen réer, bu baa réer ngeen. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa digle ñu topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nasaxal la mu yónni woon yenente Yàlla Muusa. Kon moom yenente Yàlla Muusa bu ñëwaatoon sax, moom ci jëmmi boppam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp, comme ni ko beneen riwaaya bi leeralee. Mu ne ko: law kaana Muusa xayyan ma wasi'ahu illa ittibaa'i. Mu ne leen yenente Yàlla Muusa bu doon dund tey du def lu dul topp ma, du def lu dul topp ma. Kadalika loolu la leeral ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ne mujjum jamono bu ñëwaatee ci jan diine lay nekk? Ci diine lislaam, Diine Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk, di julli ci gannaaw Mahdi, di diine woo diine lislaam ba ni muy faatoo, jullit ñi jullee ko, denc ko. Kon indiwul diine jo ko Yàlla yónni woon, ndax diine jo jeex na, nasaxal na ko. Moo tax bu ñëwee da leen di tiiñal ñi nga xam ne ñoom ñoo naan dañoo nekk ci diineem, da leen di tiiñal. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay damm li nga xam ne mooy croix yi, dafay rey li nga xam ne mooy mbaam xuux yi. Képp laa yaqbal minhum illa al islam, du nangu, maanaam chrétiens yi du leen nangu lu dul ñu dugg ci lislaam. Ku ko bañ mu waral ci yow li nga xam ne mooy fay lemp. Ku bañ a dugg ci lislaam, mu waral ci yow li nga xam ne mooy lemp, ngay fay lemp, comme ni ko Yonent bi sun daan defee ak ña bañoon a dugg ci lislaam. Kon ci ngay gisee ne, comme ni ko al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu taala buntale fii, li waral loola mooy diine lislaam dafa mat sëkk, doy sëkk. Lépp loo xam ne texey jaam ñi la, mi ngi ci diine jooja, ba soxlawuñu di yëri leneen ci wàllu diine. Tax njuumte la tey nga gis ñenn jullit ñi ñàkk xam seen diine. Waaw na waaw, man Tawraat sax dama koy liir, ah, Injil sax dama koy liir. Moo tax nga koy liir? Awalan loolu ñaari mbir ci nekk. Awalan yow, Injil boobu nga ne danga koy liir, muy Bible bi, Bible boobu ngay liir, ndax moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci Isa am déet? Yàlla subhanahu wa taala saxal na ci téereem bi di Alquran ne ñoom yahuudi ak nasaraan yi soppi nañ seeni téere, bind si lu leen soob, changé si lu leen soob, yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i, soppi nañ si. Kon lañu soppi du waxi Borom bi tabaraka wa taala, nekkatul waxi Yàlla subhanahu wa taala. Supposons même bu fekkoon sax ne Tawraat la ci jëmmi boppam bi Yàlla wàcce woon ci Isa mbaam wàcce woon ko ci Muusa, soxlaa toog, maanaam nasaxal nañ ko, Alquran ji la sa nekk doy na sëkk, loolu lañ la wax. Kon lan moo tax ba léegi yow ngay delluwaat ne boo fekkee ci diine lislaam dara, wala da nga bëgg a dàgg sant ak ñoom, par exemple comme ñenn ñi xëjj boobu leen indil ne damay yër ñoom li ne seen téere yi? Hada la yajuz, la yajuz. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gisee Umar, comme ni nga gisee ci xadis bi, mu yër lenn ci Tawraat, dafa mer, tere ko ne ko Muusa bi fi nekkoon tey man lay topp, Muusa bi fi nekkoon tey ngeen topp ko, bàyyi ma, da ngeen di réer. Kon Alxuraan ji doy na sëkk, lépp looy wëri feneen dinga ko fekk ci biir téere bii di Alxuraan. Te loola lañu weesu woon ci leeral ko ci laaya ja: wa man yabtaghi gayra alislaami diinan falan yuqbala min. Képp ku fi bàyyi lislaam ji di wëri beneen leneen lu dul lislaam ji, deesu la ko nangu, te ëllëg yawmal qiyaama da ngay bokk ci way perte. Waaye comme nañ ko waxe woon, al islaam alquran laak sunna, sunna kadalika, lépp looy wëri feneen di nga ko fekk ci sunna. Bis boo ko bàyyee da nga réer. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala kadalika waxaat ne: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy moy moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu moytu. Képp ku mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci danger. Wattul, moytul balaa lii di dal sa kaw. Mooy lan? Mu ne an tusibahum fitna, fitna dal seen kaw, aw yusibahum adabun alim, wala mbugal mu tar, fitna fii ci àddina wala mbugal mu tar àllaaxira. Képp ku mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola tax al allaamatu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala ci taaliqam Ci bunt bi mu ne fal waajibu ala jamii al umma ittibaacuhu alayhi salaatu wassalaam. Kon li war mboolem xeet wi mooy ñu roy ko moom yenente bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ndax lan? Walaw kaana Muusa aw Isa aw gayruhuma axyaa ma wasi'ahum illa ittibaa'a. Yenente Yàlla Muusa wala yenente Yàlla Isa wala mboolem yenente fi Yàlla yónni woon, bu ñëwaatoon jamono, ndéem mënoon nañoo ñëwaat, ku dul Isa, Isa moom qataan dina ñëwaat, waaye bu ñu ñëwaatoon jamono, ñoom ñëpp a koy topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li annahu bu'itha ila nnaasi aamma, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni ci mbooleem nit ñi. Moo tax yenente yi daan bégal seen xeet ci yenente boobu. Qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia, la Yàlla ne eey yéen nit ñi. Yàlla da ko sant mu wax nit ñi ne leen man de Yàlla daf ma yónni ci yéen ñépp, bàyyiwul kenn. Xam juif nga wala chrétien nga wala athée nga wala loo mën di nekk, Yàlla dafa yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow, nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm. Wal waajibu ala jamii al umma rijalan wa nisaa, araban wa ajama, jinnan wa insa, an yattabicuuhu alayhi salatu wassalaam wa an yanqaaduu li sharcihi bixasabi ma jaa fi alquran alazim wassunnati almutahhara wa laysa lahum alxuruju an dalik. Nee na kon li nga xam ne moo war mbooleem xeet wi, wax nañ ne fii li ñu jublu nag mooy ummatu daawa bi ko Yàlla yónnee ba ila qiyaami saa, képp kuy ñëw gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, góor ak jigéen, nee na nga bokk ci arab yi ak nga ñàkk bokk ci arab yi. Li tamit des na ci raddee ak kuréel nga xam ne xëy na dégg ngeen ko ñoom it, ñu naan yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab yi lañ ko yónnee, ñun suñu yoon nekk ci, waliyaadu billah. Nee nañ am na ñoo xam ne ci wàllu racisme ak nu mu tuddati affaire xeet lañuy génn, lañuy dundalaat léegi. Même ci africain yi am na ñoo xam ne dañ ne ñun diine yi, xaw ma africain yi dañoo am diine am déet, ñoom kémiti dañ koy wax de, ñoom dellu seen maam yooyu nekkoon ak seen aada yooyu mooy seen diine ñoom. Amma diine lislaam ñun concerné wuñu, liyaadu billah. Kadalika du ñoom rek, ashuubiya am na ñoo xam ne dañ daan wax ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni ci arab yi, ñoom seen yoon nekku ci. Avant ñii nii di wax lool, ñii ñooñ di wax lool léegi nga xam ne ñu ngi siy tuumaal sax suñu yenn ñi tey seen kii fii Sénégal, ñu leen di dut baaraam ci ay science ak ay scientifique wala yu mel noonu. Fekk ci loolu lañ nekkoon, ñoom dañoo gëm ne der bu ñuul moo gën wala der bu ñuul moo nangam ak diineem doy na ko sëkk, nañ dundal li fi maam yi ne woon ak diine li, waliyaadu billah. Yaa axi, lislaam Yàlla da ko wàcce ci àdduna bi ñeel ñépp. Loolu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ci ajam nga: laa fadla li arabiyin ala ajami illa bittaqwa, wala abyada ala aswad illa bittaqwa. Yàlla subhanahu wa taala ci diineem ji, diineem lislaam, xoolu si ab der, nee na ab arab gënewul lenn ku ñuul, loolu ci taqwa la ñuy gënante. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla subhanahu wa taala bi mu ko ne nit ñi Yàlla subhanahu wa taala leen bind, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla leen bind, def leen xeet, def leen di giir, ñu wuute. Waaye wuute googu yëpp dafa am lu tax Yàlla def ko, ngir ñu xamante, waaye ngir ci li nga xam ne moom la ñuy rawante mooy at taqwa. Du ne kii dafa ñuul, kii dafa xees, wala kii arab la, kii perse la, kii séeréer la, kii njaago la, kii pël la. Déedéet, loolu amul solo.
Loolu fii la yam ci àddina, te nattu la ci ñun, nattu la ci ñun. Comme ni nga xamee ne aaya la kadalik ci aaya Yàlla subhanahu wa taala, kéemaan la ci kéemaanam yi. Ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la aaya, ci aaya mi la bokk, waaye dina si nattoo, dina si xool. Bu ko defee jinneeg nit kon, arab ak ku dul arab, ñépp Yàlla subhanahu wa taala da leen a adressé diine ji, yónni ci ñoom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war koo topp. Ñoom ñépp war a wommatu ci diineem ji ak shari'am ji, comme ni ko waxee sànq, te mooy ëmb li di alquran ak sunna, mooy ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna, te daganul ci kenn muy génn alquran ak sunna, du dagan ci kenn. Ñoo xam ne tey dañuy dem ba seytaane mën leen lool, ñu bew ba ne dagan na ci ñoom, maanaam ñu génn sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yéen la concerné ba léegi, maanaam yéenay dund sharia daal, ñun xaqiqa la ñuy dund. Daa am fooy toll, yow weesu nga fu ñu lay digalee ngay julli wala lii dafa araam. Loolu ñeneen ñoo ko moom, ñu tuddee awaam. Awaam yi ñoo toll foofu. Waaye xawaas, boo bokkee ci xawaas yi ak xawaasul xawaas yi, nga dema dem dem ba mën nga koo gis mu dëkk fii at doo ko gis muy julli, du génn sax di julli ci. Mën naa tiim sàngara si di ko naan, boo ko xam ne la meew laa koy def balaa mu yegg fii. Loolu bàyyi sharia, ne sharia yow tënku la, yéen sharia yéen la tënk, ñun sharia tënkuñu, waliyaadu billah. Te képp nga xam ne nii gëm na loolu, gëm na ne am na kenn koo xam ne sharia tënk ko, loolu dafay génne nit ñi ci diine, dafay génne nit ki ci diine. Moo tax Imaam Muhammad Abdul Wahab boole ko ci nawaqid al islam. Man i'taqada anna ahadan yasa'uhu al-xuruj an shari'ati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku fas lool ne nit am na sañ-sañ wala am na koo xam ne rek sharia tënk ko ba day def lu ko neex, loolu ibaaxiya la. Kon yow kon ngay jaamooti, jaamootoo Yàlla subhanahu wa taala, ndax jaamu Yàlla mooy mu naan la defal ngay def, bàyyil ngay bàyyi, te loolu mooy sharia. Yàlla wax ci alquran: wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Jaamu googa da nga si nekk ba keroog dee di la dikkal. Waa xool ni seytaan da leen di mën, da leen di buñ duggee ci bunt boobu, aaya sax dañ koy jël di ko taawil, ndax aaya boobu wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, du ñu firee yaqin mooy dee comme ni ko salaf yi doon firee ak comme ni ko saxaaba yi firee. Dañ naan la yaqin boobu ñoom foofu lañ toll, te mooy lan? Nga dem ba am yaqin sa boroom, nga am certitude sa boroom, yow jaratul ngay jaam. Moom lañ fi nee nañ wa'bud rabbaka xatta yatika al yaqin, mooy ñoom yegg nañ foofu léegi, tolluwaay la, dañ lay tarbiya, di la tarbiya, di la tarbiya ba nga yegg ci yaqin boobu. Boo yeggee ci yaqin boobu, dara araamatul ci yow. Te loolu tarbiya suufiya la, maanaam mbaal mu yaatoo yaatu la moo xam ne seytaane amee na ci nit ñu baree baree bare, dugal leen foofu, téye leen. Kon daganul ci kenn muy génn ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ci ak tënk, bunt bi borom téere bi lim fi bëgg a leeral mooy ne alquran ak sunna dafa doy sëkk. Al istighnaa bi mutaabaati alkitab, te buñ ne alkitab ay maa sunna, nit ki doy loo alquran ak sunna mu doy ko sëkk, te xeyam àdduna ak àllaaxiraam mi ngi ci ñaar yooyu. Loolu tax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaab Allahi wa sunnati. Bokk ci ndénkaane yu mujj yi mu dénk saxaaba yi, ne leen: bàyyee naa leen ak ñaari mbir, feeg yéen a ngi ci ngoy du ngeen mësa réer, feeg yéen a ngi ci ngoy du ngeen mësa réer. Mu ne, ñu ne ko lan? Mu ne téere borom bi tabaraka wa taala ak sunnaam ak yoonam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg a mucc ci ak réer, nanga ngoy ci ñaar yooyu. Ku bëgg réer nag, Naam, newal si leneen, bàyyi alxuraan, bàyyi sunna. Kon des na si déggee ci bunt bi, comme alxuraan ak sunna doy na, jël ñuy sonal nit ñi ci di leen woo ci leneen, wala ñuy perturber nit ñi, wala ñu tànqal nit ñi ci loo xam ne yaa xii ku nekk di xëcc sa wàll, di sonal nit ñi. Loolu da ngay sonal nit ñi. Loolu dafay indi lan? Dafay indi tàqalikoo ci jullit ñi. Ndax ku toog sa ruq xëcc jëmale sa wàll, kee toog fële xëcc jëmale fële, kenn fu jullit ñi jëm tàqalikoo. Te lislaam dafa nekk loo xam ne lu universel la, ñépp la ëmb. Yow li ngay toog fii naan ci diine la bokk, lan moo tax indonésien bi moom xamu ko ba nekk ci, ka nekk Amérique, ka nekk Asie, ka nekk Australie? Diine ji benn la, dafa war a tijji alxuraan ji fekk ko ci, wala mu jàng sunna yenente bi sallam fekk ko ci. Te bokk na ni ñuy xamee dëgg noona alxuraan dëggu ji mu dëggu, mooy tey indonésien bi bu jàngee aaya bi ak américain bi wala chinois bi wala njaago bi, benn aaya bi la, ci benn njàngin bi, amul farq. Kadalik lu wér jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga koy fekkee Asie, noonu nga koy fekkee Afrique, noonu nga koy fekkee feneen ak feneen ak feneen, ndax dëgg la, benn la. Waaye nga bëgg a tënk nit ñi si loo xam ne bidaa boo xam ne xëy na ñoo koy def ñu néew lañ ci jullit ñi. Boo xoolee nombre jullit ñi niñ toll ci àddina bi, ñu néew la ñoo koy def. Nga bëgg ne loolooy diine, ba ku ko deful sax yow sa diine dafa wàññeeku. Kon loola sonal nit ñi la, ak li boroom xam daan wax naan bu njëkk, al bidaatu tufarriq, bidaa dafay tàqale jullit ñi. Bidaa mooy ndéem, maanaam bu fekkoon jullit ñi dañoo yem ci alxuraan ak sunna, moo tax ñu leen tudde ahlu sunna wal jamaa. Ñoom ñëpp bu ñu nangu woon a ngoy ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, dajaloo ci loola, tàqalikoo du am, dinañu am doole, dinañu am kàttan ci seeni noon. Waaye ba nga xamee ne bidaa ñëw na tàqale seen diggante, julli ñi seen bopp ñoom ñooy noonoo aka xeex ba sax noon bi am ci ñun la mu am ci ñun. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.